Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi àdduna bi, ñu ngi fii ci kër Cheikh El Hadji Malick, jàkkaarloo ak suñu mbokk waa Info Réew Mi. Ñu ñëw fii ci Tiwaawan, ñu toog fii ci rawdu Sëriñ, jumaay Sëriñ Babacar Sy, nekk ci kanamu rawdu bi, jàkkaarloo ak suñu mbokk waa Info Réew Mi. Yal na Yàlla dolli leen jàppale. Ñu ñëw rek, am loo xamante ne nii dafa jaadu ñu waxtaan ko ak njaboot gi, ñu bàyyi ko xel. Te mooy lan mooy bëgg a xew, ak lan moo tax mu xew, ak nan lañ ko war a waajale, ak nan lañ ko war a doxale. Muy baat boo xam ne moom lañ tudde baatu gàmmu. Gàmmu mooy màggal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla moo ko màggal, te képp ko màgg ci àdduna bañ di la topp tey, yaa ngi ko amee ci màggaayu sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Cheikh Al Hadji Malick di wax ci téereem boobu ñuy wax Taysiir: maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yallaahu yallaahu. Amul benn mbindeef bu mu mën a doon lu dul nandele nañ la ci leerug Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy uyunul larwaaxi in bajazat min nuuril huda. Fa tabaarakallahu, anwaar yépp ñu ngi leen génne ci leeru aji jub gi muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xam ne yaa ngi màggal, di màggal Sayyiduna Muhammad, teg nga ko foo xamante ne fa la ko Yàlla teg. Ndax màggal yonentu Yàlla Muhammad paasewul. Fa tabaarakallahu, moom yonent bi, li nga xam ne moom la jigéen di yëg bis boo xamee ne li nga ëmb mi ngi génn, Sayyidatuna Amina yëgul loolu. Kon màggal paasewul ngay gane àdduna te li nga xam ne moom la jigéen war a yëg ci mettit, yow yëguloo ko. Kon ki nga ëmb màgg na. Bi nga xamee ne imbi na ko, Yàlla wax Cheikh Al Hadji Malick na: min baadi ma xad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran sayyidal umami iza wadaatihi sammihi Muhammadan al amran aktumi ay kitmaanin fa taxtanimi xuuli uizu lahu min charri zi xasadin waaye bil waaxidi samadil maarufi bil karim. Mu ni ko kii nga ëmb, bis boo ko imbee, ñu ni ko daal ha anti xummilti badran. Gis nga Maodo ku bëgg baatu badru la. Waaw, salli alal badri, ku koy faral di wax la. Te badru mooy fi nga xam ne fa la weeroo mate, ba tax tey jii ñu mën a commencé burdu. Waaye genn wàllu weer ak commencement weer, Yàlla waxuñu ci. Waaye weer wu mat weer, moo tax Maodo day jël li gën a mat toujours di ko jox yonent bi, comme ni mu waxee ne wa xaaza maa xaaza, wa xaaza maa xaaza min al ilmi, wa xaaza maa xaaza min al karami, wa xaaza maa xaaza min al xilmi, wa xaaza maa xaaza min al juudi, lakin laa yumaasalu min tawaaduin. Comme lépp lu rafet la gën a rafet, la tedd la gën a tedd, la baax la gën a baax. Moo tax mu ni min kulli wasfin xamidin xaaza afala. Moo tax tafdilun afala tafdil. Looloo tax mu mën a nekk rajaul baraya. Gis nga, pour nga mën a nekk yaakaaru mbindeef yi, fokk ku yaru nga gën koo yaru, fokk ku teey nga gën koo teey, fokk ku baax nga gën koo baax, fokk ku dal nga gën koo dal, fokk ku tabe nga gën koo tabe, fokk ku yiw nga gën koo yiw. Moo tax Cheikh El Hadji Malick dajale yooyu yëpp ne yonent bi lii la dajale, mais looloo tax mu nekk rajaul baraya. Lan moo tax Alxaaji Malick nekk wàll yu bu kenn werantewul wàll yoom te mënuñu koo tëkkale kenn? Moom it dafa ñëw ba fexe ba lu mu fi fekkoon loo xam ne rafetul, ka ko doon def sax du la jànni, du la sànni, du la def dara. Daraan jàngale, nit ñëw di tëgg tama, ñu ni ko xanaa déggloo tëgg yi? Mu ne yéen a ko dégg, waaye Malick dégg ko. Ñu dem ba ka doon tëgg tama, am na fii suñ Papa Abdou tabax këram, am na ci muxaddami koo xam ne tama gi mu indaale woon Tiwaawan fee la ko suul ca jamono booba, mujj nekk di nodd fii fa tabaarakallaahu. Kon ku toll noonu wanewul ñu miracle pour jommal nit ñi. Gis nga, waxtaan pour jommale amul njariñ, waxtaan pour jàngale moo am njariñ. Cheikh El Hadji Malick dafa ñëw pour jàngale, dafa ñëw pour wan ñu rasulullahi, dafa ñëw pour wan ñu Yàlla. Kon gàmmu dañoo bëgg mu am nuñ ko préparé. Te moom dafa waxoon ala azimu laylal wiladati, waaye xisbatan Iza lam yakun naxwa alxaraami udulu. Dama koy faral di wax xale yi ne képp ko am intention, Alaaji Malik sax moo ko wax, man waxuma, waaye képp ko am intention gàmmu si ci jigéen ñi, ne am na xale bu góor boo xam ne daje woon nañ fa, joxoon na ma numéro ci wàccaayu gàmm gi, loolu bokk ci. Ma ngay jóge Ndar, man maa ngi jóge Kaolack. Alaaji Maalik nee na bu dee góor ak jigéen jaxasoo ci néeg moo leen fi indi, nee na toog leen bu leen ñëw. Xisbatan la wax de, ndax Maodo dafa wax ci benn xasidam: ihanatu shay'i wa taazimi majtamaa xaafu ihanata haza diina yaa futana wa man ata gayra masnuunin fa qurbatuhu mardudatun charra raddin kullama alana. Waaye nag fa saara za dëhr man lam yati bin bidain fa hum yaquluuna haza al mar xarauna. Alaaji Malik Si radiallahu anhu nee na képp ko indi lu dul sunna, sa jaamu Yàlla, Yàlla dina la ko delloo. Alxaaji Malik Si nee na ihanatu shay'i wa taazim majtamaa. Xam nga taazim wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazim ci nuuniya. Mu dem ba ci benn xasidaam bu mu bind ne ihanatu shay'i wa taazim. Gis nga mbokk yi, bëgg a ñëw Tiwaawan, bëgg a ñëw màggal sallallahu alayhi wa sallam, en même temps ngay def yu doye di. Alaaji maa nee na majtamaa, deux contraires ne se rencontrent jamais. Ñaari safaanoo mënuñoo ànd. Da ngaa mës a gis ñu ni suba na ngoon na? Da ngaa mës a dégg guddi na bëccëg na? Amul. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdiru aziz al alim wal xamara xaddarnaahu manazila xatta aada kal urjun xadim. Xoolal, la shamsu yambaxi laha an tudrika al xamar wala leylu saabixu nahaar wa kullun min alchamsi wal xamar wa nujum, ñoom ñëpp fii falakin yasbaxuun. Kon guddi na, bëccëg na, naaj na, leer na, amul fenn. Alaaji Malik nee na bëgg a ñëw Tiwaawan, bëgg a màggal yonent bi, en même temps di def yu doye di, xëy na nit ñee yemul, waaye moom li mu wax wax na ko, responsabilité am jël na ko de ca kanamu Yàlla. Bàyyi na fi tey jii waa info réew mi ñëw toog fii jàkkaarloog benn mbokk bu doye di, mu war a wax ci ne suñu maam Alaaji Malik waxoon na, naa ko waxal tey jii ci rawdu sëñ Babacar. Képp koo xam ne da ngaa gàmmu si pour fo, bul ñëw. Képp koo xam ne da ngaa gàmmu si pour mooy fi Yàlla, bul ñëw. Ndax Tiwaawan gii ñu nekk, guddi gàmmu li ko dalee zawiya Cheikh El Hadji Malick, romb jumaay sëñ Babacar, dem ba jumaa ju mag ja, fu 1 heure 2 heures du matin jotee, malaayika yi dinañ ko tiim, dinañ photo, dinañ capturer li fi nekk lépp, tegal ko Yàlla mu di ko seetaan, donte dara ump ko. Jëf ju fi waaye jëf nag, waa xadara ba dinañ ko seetaan. Xam nga lan la bëgg? Ñu màggal Sayyiduna Muhammad ci li Serigne Cheikh waxoon na: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Doy na gàmm. Suñu benn baay Oustaz Ndiasse Mbaye dafa waxoon ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak yonent bi ñu ngi bay ci toolu Rasulullah. Kon yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gaa yi gëm Yàlla, sallu, bay leen waay. Waaw, ku juddu fekk sa baay di bay, nooy def? Bay rek. Xam nga Seydil Hadji Malick modeste lañ bëgg. Képp kuy gàmm si nga modeste, bul xiiroo, bul xëccoo, bul buuxante. Ndax Alxaaji Malick mi dëkki woon fii mësta buuxante, te lu mu bind da koo jëfee. Gis nga Maodo mooy koo xam ne lu mu bind, man dama ni xilaasu zahabam bi, Yàlla dafa ni Maodo waxal nit ñi ni nga mel yow Maodo, mais jaar ko ci Rasulullahi, parce que gis naa ne kenn doo nga mën a bind ni nga mel jaar ko ci Rasulullahi, muy dëgg muy yow, parce que loo wax jëfe nga ko, loo tere defoo ko, loo santaane def nga ko. Alaaji Maalik tabe na, rafet na, rafet na jikko, bëri na xam-xam, mën naa jàngale. Lépp lu mu wax rek da koo jëfe ci àdduna. Kon suñu ñëw Tiwaawan, solos gàmmu dafa am solo. Solos gàmmu mooy ki naan la gàmmu bi daa la, xamoo tax mu daanu. Bu fekkoon yonent bi, man ba may ganee àdduna, ñëpp xamuñu ko, ñëpp yëguñu ko. Fi ne nii am na ñu ma xamul, waaye xam nga cooli mooy man dama judd, ñu bëri xamuñu ma. Gis nga ku naroon a gën yonent bi di yonent bi, ma wax la ko tey. Gis nga jàkka ji bi ñuy nodd ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, boo ne woon wa ashhadu anna cheikhana tijaani alko, soo ne ashhadu anna seyd alxaaji malik alko. Moo tax sa sëriñ boo jël tofale ko ci yonent bi pour tëkkale ko ak moom, yow alku nga, te moom sëriñ ba bu ko layyiwul dana ko layoog Yàlla.
Kon solos gàmm mooy Yàlla njëkk a wane guddi gane àdduna Muhammad. Waaw, bu fekkee Alaaji Maalik def ni at moom juddoo mbégte la, weer wa mbégte la, bis ba mbégte la. Waaw, bu fekkoon Yàlla namm koo màggal du def loolu. Alaaji Maalik nee na wa kullu ma li xurayshin dabbaxat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi. Lan mooy lan? Kan moo njëkk a màggal? Waaw, màggal paase na xaj ak golo daje nuyoonte, ma loolu màgg paase na ko. Màggal xat sawaakinul baxri xat laaxat min an naami wa xat talaaxat wuxuusul xaafiqayni kama sawaakinul baxri. Màggal paasewul géej gi, requin yi ñépp, ndax bëgg ñoo ŋaang jën yu ndaw yi di dugg ñu leen di lekk. Yàlla ne ah, bu benn jën bu mag lekk jën bu ndaw, ndax dafa am ku tedd ku judd. Waaw, buñ nee nag waa ki tax tey deewoo, ki tax nga am, ki nga xam ne moo tax Yàlla bind la, bu bisam jotee doo ko fàttaliku. Kon Yàlla njëkk a màggal Seyduna Muhammad. Waaye màggal ga nag mooy ñu def ko ci jàng alquran, surtout ci daw. Gis nga, maa ngi lancé message bu sëñ Abdou suñu góor ga daan wax radiyallahu anhu al amin, ba ci dal yi, dalu gàmmu yi. Waaw, waruñoo jël benn néeg dugal fa ay góor ak jigéen bokkandoo di tëdd ba gàmmu gu jot nga dem sa yoon. Déedéet, dal bu nekk bu ñu jullee suba war nañ faa wasifa. Dal bu nekk bu ñu jullee timis war nañ faa wasifa. Dal bu nekk ustaas ba ñu indaale na xereña ci xam-xam, jóg taxaw wax leen seen faratay njàpp, wax leen ci masail yi nga xam ne mooy wàllu tarixa bi, ku juum ci werd, ku juum ci werd, ndax tey jii mën ngaa tëdd ba guddi sa werd suba, ndax mën nga koo jiital, est-ce que mën nga caa boole wasifa? Ñun la waaw, ñun la lu tax? Nga ne damaa amoon benn ngant boo xam ne wër naa teel a xëy dem, kon mën naa ko def. Waaw, bu ngant ba fommee lan mooy àtte ba? Nga ne sopp nañ nga baamu ca dara. Ndax mën ngaa jiital werd bëccëg? Nga ne déedéet. Ñun la lu tax? Boo doon werd sa kurus wadd. Ñuy waxtaane loolu. Dama doon julli ba ca digg, doon julli sujjóot, war a toog, juum jóg taxaw, nan laay def? Ñun la ah, bu dee sa tànk ak sa loxo tàqalikoo na ak suuf, taxaw farata la, bu ca jógee di ñëw ci toogaay sunna la. Soo paree sujjóotal avant ngay sëlmal, sujjóotal xabla salaam, ndax da ngaa bàyyi toogaay. Loolu la Cheikh Al Hadji Malick woote. Ba pare ñu firi, ba pare wax njaboot gi kan mooy Seydil Hadji Malick. Marabu la bu sérieux, marabu bu honnête, marabu bu yaru, marabu bu teey, marabu bu wàcc boppam. Fii ci Tiwaawan, Ëmët Mbay Maodo ñëw na bis ne ko waa daara ji dañoo ñaan pour tegal la nga toog ci kaw di jàngale, ndax sam âge mi ngi kawe te sa làmmiñ mënatuñ koo dégg bu baax. Mu ne Amadou Mbay, mu ne ko si, mu ne ko koo bëgg a yéegal da ngay tolloog moom. Déggal boobu xalaat, koo bëgg a yéegal da ngay tolloog moom. Ñu dem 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 bam yàgg, ñu dikkaat ne ko góor gi, njaboot gi insisté nañ ci de. Mu ne ah, mu ne ñu ne waaw, mu ne kon baax na, defal leen ma ko. Xoolal, ñu dem dagg bërigo. Xam nga tey jii yaa ngi dem, yaa ngi gis njaboot boo xam ne nee nga da ngay wuyoo Seydil Hadji Malick ba pare bëgg daraja. Booy dem ci tànt sax yaa ngi téléphoné lu naan nañ ma tegal ay fauteuil, ay fauteuil. Yii xew nii yëpp Maodo da koo dàqoon. Ay di dem ñu lay topp di la dawal, ay di la topp di la zikkaral, amul fii ci xadra Cheikh El Hadji Malick. Parce que lan la? Dañoo war a toog ci salon yi, fauteuil yi. Serigne Abdou mësta ko wax nit. Oto Serigne Cheikh di dem ca jamono, am ku wax kii dawal oto bi ne ko yóbbaale, mu ne ko eh, xanaa xamoo ne oto Serigne Cheikh la. Serigne Abdou ne ko oto Serigne Cheikh mooy lan? Wala xad karram naa bani aadama. Jël ko nga dugal ko nga yóbbu ko ba këram, nga naan ko oto Cheikh Tidiane. Kii moo gën oto parce que Yàllaa ko teral. Cheikh El Hadji Malick loolu la instauré ci këram. Yow tey jii ngay woote woo loo xam ne bu Serigne Cheikh bu Serigne Mansour génnoon du ko def. Suñu xalifa bu tedd bii tey d'accord nañ ci ne mooy xalifa bi gën a modeste ci àdduna. Fàttaliku naa benn cérémonie fii, mu génn ne ma an sa nijaay Maodo. Pape Maodo ne ko sëñ Babacar nit ñee tax rek mu lem grand boubam xotti jóge fii ci cérémonie bi dox ba këram ci jouru gàmmu Tiwaawan, ci benn gàmmu Tiwaawan. Imaginez ko toll ne Pape Serigne Mbaye Mansour jóge fii ci côté résidence bi jaar nii dem ba këram dox moom kese dem. Yow nag Habib Kébé nga bëgg a dem dajale ay doomu jàmbur, solo leen ay t-shirt, ñu lay sikkaral di la xàllal. Loolu du modestie Alaaji Malick. Kon façon bi ñu war a yaroo ak façon bi ñu war a gàmmoo mooy ñu xool li suñu kilifa di def ñu def ko, ñu am orma, am respect. Moo tax Maodo nee na Jigéen ñi sax nañu bàyyi xel seen bopp. Boo gisee Cheikh El Hadji Malick dem bay wax ni baatu jigéen yëkkati dégg ko yëkkati ko xaraam na ka shamsi duha, ni jant yoor yoor leere, noonu la kàddu jigéen xaraame. Moo tax Cheikh El Hadji Malick wax ni baidu bayna anfasi rijali wa anfasi nisa. Moo tax bu ñu gàmmu see, il faut faire très attention ci góor ñi jigéen ñi de, ndax Maodo dafa bind sori la leen diggante noyyi góor ñi. Xam nga Alaaji Malick moo garaaw, waxul bul dend de, maanaam ma toog jàkkaarloo yow ngay noyyi may noyyi, nañ ko moytu ci góor ak jigéen. Mu ne kalaamun sidquhu matuna, xaddis moo ko wax, ndax iza taxaaraba tawallada daa un laa dawaa la, moom la way ne baidu bayna anfasi rijali wa nisaai. Ba pare mu ni nag wa kullu man sakatu fi za wa xad xadaru taxyira ismuhumu fi sharci maa kamuna. Mu ni billahi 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 alazimi fa man aanahum naala zaaka jama xad laana. Cheikh Al Hadji Malick nee na góor ak jigéen yu jaxasoo naan dañuy way wala dañoo bokk benn néeg di def lu leen neex, nee na maa ngi leen di giiñal ne kilifa gu ci noppi, wa kullu man sakatu fi za, kilifa gu ci noppi te waxat xadaru taxyiira, da nga am capacité soo waxee ñu dégg la nga ne patt bàyyi góor ñi jigéen ñi tax jaxasoo. Maodo ne ismuhumu fi shar'i ma kamuna, seen mooy Yàlla seen bàkkaar ci sharia nëbbuwul feeñ na. Mu giiñ giiñam yu rëy ñi ne billahi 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 alazimi fa man aanahum, giiñ naa ko giiñ naa ko giiñ naa ko ci Yàlla bu màgg bi man Cheikh Al Hadji Malick, kilifa gu dimbali ay góor ak jigéen ñuy jaxasoo di fo mbooloo mooma Yàlla rëbb na ko. Moo tax léeg-léeg nga dem benn gàmm boo xam ne Cheikh Al Hadji Malick d'accord ci gàmmkat buy gàmm dem bam yàgg jigéen dindi kaalaam kaala la ko ba pare jël loxoom teg sa bopp ne la maa la rayal téeñ, ba pare ne la toj nga fi. Du yaru kër Alaaji Malick. Xanaa xamoo loxo ba mu teg sa bopp di la rayal téeñ ak kaala gam la kaala te jigéen di ko kaala woo, nga doon gàmm ba ca digg ba jaanu ñànguur laxasu la matt la nga dee ci tànt bi moo gën a dagan loolu. Kon Tiwaawan la ñu nekk. Tiwaawan dëkku leer la, Tiwaawan dëkku xam-xam la, dëkku yar la, te dafa dangereux ndax li fi tëdd ci ay nitu Yàlla, li fi Maodo lawraat jarul xëccoo. Alaaji Abdu daan na wax ni corniche ba boo fa yemoon champ de course nga wëndeelu ñaan nga ñibbi baax na. Xëy na jege raw di ne ko sëñ Abdu wax ku ko mën nag baax na, waaye nag dalal ci nag ni boo xasee ba dugg Tiwaawan garanti nga la mu waxoon ni xayra rasulika misbaaxu du junnaat, képp ku dugg ci rasulullahi rek garanti nga. Te Cheikh Al Hadji Malick nag daf ni yowmal xiyaam bu Aboubacar génnee, Seydina Omar génn, Seydina Ousmane génn, Seydina Ali génn, ku ngeen gisaat mana. Moo tax baatu école, xam nga école ñii wut xaalis yi koy wuti di tabax ay école, mais Maodo talul école. Xam nga moom benn université la bu ay université di génne ci moom, di jàngal ay professeur, professeur jàngal enseignant, enseignant yi di wut école. Waaye boo nee amul école wax nga dëgg, amu ko ndax du moroomu école. École yi génn ci moom. Serigne Cheikh Tidiane Sy ba muy jox Nazer gaynde ga ne ko uhdi fa man ahda ila asadi shibl faqad awfa ila al asadi, ne ko xuzhu ramza aqidatin mala at sadri wa sadra shaabi wal balad. Nazer ne ko foo jàngee? Mu ne ko Sénégal. Ban université laa wax? Mu ne ko kër Cheikh Al Hadji Malick. Wax naa la ko sànq, moom doo nga fi bind ci miraas téere bu jafe, Kawkabul Munir, lim taalif ci ay téere, ni'matu aafil jaani, xaalal faqirul jaani bi taswid biidan walam yakun bi zit taswid. Loolu modeste boobu bind ba pare ne tooñ naa. Ñu ne ko Maodo loo tooñ? Mu ne xanaa ñuulal gi ma ñuulal papier blanche bi ne damay bindeey tax aw ma xaw ma dara, ne damay bindeey te walam yakun bi zit taswid, yeyoowu ma ko sax. Kon dañuy wax ni képp kuy ñëw, billahi lazi wal kitaabi wal azim, nga ñëw ak sa yéene bu sell, nga sukk ci Seydil Hadji Malick. Bëri na loo xam ne mënoon nañ la ko ci wax, mais du yem tey incha allah. Nga ñëw sukk fii ci sëñ Babacar, sa maam Abdou Aziz Dabakh moo toogoon fii benn ziar général ne képp ku ñëw ci raw du sëñ Babacar Sy, man heure bu ma koy ziar damay jàkkaarloo sëñ Ba, dama ko naan ponkalum wàll yu mu tedd bi Cheybatul xam ne borom bejjaa bu rafet bi toogoon fii ne ku lay ziar si doxale jëmmam ak yow loo ñaan mu nangu, maa ngi ñaan Yàlla di ko jaar. Xam nga liñ lay weddi naan tawassul fa Fa yaa xayu yaa qayumu yallahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati. Yow boo soxla woon président de la république, mënoo tëb tëb dem palais. Boo soxla woon xalifa bi, foog nga am koo jaar. Sëñ Babacar moo la gën a jege Yàlla. Yàlla, maa ngi lay ñaan, yaa may may ci barke jaam bii nga rus muy Sëriñ Babacar. Dara nekku ci. Léeg-léeg sax ma dégg ñu naan ay ñëw fii laal giri yi dafa arab di coow. Man li bàyyi leen nit ñi. Giri yii benn menuisier ko defar, moo defar bii, defar ba ci sama kër, te boo rombee sama giri kër doo ko raay. Sëñ ba laa ilaa giri yi, ki defar giri bi moo defar bee, defar barrière yi, defar bee. Barrière yaa ngi ci mbedd mi, te boo rombee barrière bi ñu bind koskaas raay ko, nga génn dem sama kër fekk giri ya doo ko raay. Xam nga lu tax? Mooy giri yi dañoo naan ci leeru Babacar Si. Muket yii, ki ko defar ak ki defar muket yi ci sama kër, te doo ñëw di raay samay muket. Kon muket bi dafa naan ci leeru. Noonu lañ ko gisee rek, noonu lañ ko gisee. Mais nga wax nit ki ne ko rek lii Yàlla rek moo fi nekk, mais Yàlla dafa am fu ko ci ñum def ay yëfam. Il faut que ñu bàyyi xel loolu. Dafa am ci ñum def ay yëfam, te ci nitu Yàlla yi la ko def. War a Cheikh Al Hadji Malick, Yàlla dimbali ko, fekkoon na fi gàmmu, mais façon bañ ko daan defee rafetul, façon bañ ko daan defee jaarul yoon. Mu ñëw indi burdu nag 10 fan yi. Xam nga tax mu indi 10 fan burdu yi? Kër gu nekk tey génn nga say muket, balewaat nga, peinturaat nga. Moom 10 fanu bunt yi, burdu bu nekk dafa am benn bale bu muy def. Tey aminta zakkurin bi ñuy kii, bépp naqar bu am ci yow day dañ. Gis nga boo gisee burdu commencé, xol yi day féex, jaww ji day neex, xel yi day dal, parce que màggal gi ñuy màggal rasulullahi mooy sotle. Kon premier burdu dafa am lu muy raxas, deuxième burdu am lu muy raxas. Bu demee ba 10e burdu bi, mu dugalaat nag affaire yi, rangé la waat kër gi ba mu rafet. Jouru noppalu mu dugal ci gan yi, jouru gàmmu mu jël xilaasu zahab muy nag bi berndee la ko ñëpp. Muhammadul Busayri, defe naa ni 500 lu way xawma la way, mais Cheikh El Hadji Malick ci baxru bi mu wayee la waye ñaari lu mat junniy way. Te buñ doon jàng taysiir ci burdu mu neex, bu ñu doon falaa budda du ko dàq ci àdduna, abada buruux lu ko gën a neex. Mais modeste Maodo moo tax mu jël burdu, waaye imam Busayri na sant na ko ci biir burdu, ndax Busayri dafa way burdam, ñu ni ko da ngaa bokkaale Yàlla. Yàlla wan ko benn écran ne ko jëmm jii di Hajj Malick day moo la koy feeñalal ëllëg. Mu dem bay tëj bunt bi ne wa hazihi burdatul muxtaaru xat xutimat walhamdulillahi. Man Muhammadul Busri maa ngi sant Yàlla, di santal Alxaaji Malick Yàlla fii bat in, moom mi ma jël sama bunt bi, burdu bi, di ma ko wayal fii bat in ci premier burdu wa fii xatami ba dernier burdu ba ñëpp xam ko. Maa ngi koy sant. Kon moom la ci sant, moom la ci sant. Moo tax nag bëgg na ci jumaa ji tey jii Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moom mooy ubbi burdu yi. Ren dañuy firi burdu yi. Waaw, ñun ñëpp ko nekk am na bis bu ñu la jox boo xamante ne bu jotee yow yaay firi buntu sàngam pour nit ñi xam li ñuy way lan la. Waaw, kon burdu Yàlla da koo nangu. Muhammadul Busri Yàlla da koo nangul. Cheikh El Hadji Malick pesé ko, xam ne Yàlla nangul na ko, mu jël ko boole ko ci ay yëfam. Waaye li mu bind kenn bind ko. Barki démb maa ngi lim 27 téere yu mu bind yoo xam ne ni xaajalu guma ci conférence moo doon def. Te téereem yooyu yi gën a jafe moom dong moo ko taalif ci aruut, ci bayaan, ci miiraas. Waaw, loolu xam-xam la. Mu dajale nag këram pour wàllu xam-xam nag. Ñu bëgg nag kon gàmmu gi, loolu mooy gàmmu, mooy wax jikko yonent bi. Wàccaay bi mooy ñu sellal ko, wàccaay bi mooy ñu yaru, wàccaay bi mooy ñu màndu, bañ a jël alalu jàmbur, bañ a ànd ak jigéen boo xam ne du sa soxna, bañ a saagante, bañ a xuloo, bañ a buuxante, bañ a xeebante. Yooyu yëpp ñu teey ci, bàyyi ko xel. Loolu la waa info réew mi bëgg joxe information boobu. Ndax kat yonent bi est-ce que bàyyi woon na fi caméra? Bu dee gàmmu bi daa la, pourtant yow miy taxaw na gàmmu bi daa nga, jesneer bi nga sol bi daa la, micro bi nga takk bi daa la. Yonent bi solu woon jesneer, te Yàlla xamoon na ne jesneer dina ñëw.
Lu tax joxu ko ko ca jamono boobu? Xamoon na ko ne oto dina ñëw, lu tax joxu ko ko? Sa yataxaarabu zaman wa qillatul amal wa kasratul haraj. Qiila ya rasulallah mal haraj? Qaala alxatlu alxatlu. Yonent bi ne jamono dina dem ba 2019, mardi premier burdu 2019, Habib mu doyee di mi toog ci raw du sëñ Babacar, jàkkaarloog waa info réew bi, muy wax ñëpp di ko seetaan. Ñu naan waa yonent bi lu muy wax lan la? Muy sa yataxaarabu zaman de, dina nekk benn ville, jamono benn planète, ñu toog fii waa États-Unis di seetaan en direct burdu bi. Ñu naan waaw kii lu muy wax nii nan la nit di mu ni patt rek, te xam na ne li mu wax dina ñëw. Moo tax bidaa xamuñu luy bidaa. Kullu bidaa dalaala wa kullu dalaala fi naar, moom la ñuy firi nee nañ, te xamuñu ne kullu firiwul lépp ci arab, firiwul lépp ci arab. Boo ko xamul da nga ko bàyyi xel. Soo ni woon tey la salaata li nu mu ko waxee di sax, julli mënu julli amul illa fil masjidi, ku jullee ca biti amoo julli lu dul ci biir jàkka ji. Pourtant xaddis la, yax bi loolu la bind. Kon bu guddee buñ jullee gee ñu julli ci biir jàkka ji doo nga am julli. Pourtant xaddis la. Moo tax soo jàngul wala mag ñi yaruñu la, da ngay laajte soog a contesté. Dañ laa wax ni yow mi jullee ci biti mënoo am 100% ka ki teel a ñëw toog ci biir. Yonent bi waxaat ne bu ñam teewee julli amul, julli baaxul. Xam nga tey jii boo xiifee ñu teg añ bi, nga ne booy ma julli te ñëw waaye. Gis nga boo kàbbaree gars yi ne yow commencé nañ allahu akbar di xool di xalaat, ñu ne am nga julli mais amoo 100%. Xaddis yooyu nag la Cheikh El Hadji Malick comprendre, fexe na ba xaddis bu wérul génne na ko. Baatu zikkar yi ñuy zikkar fii, tarixa bi ñu nekk, yooyu yépp alquran daf koo indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toog ci jàkka na tëj leen jàkka ji, ñu tëj. Mu ne ndax amul ku ci bokkul? Ñu ni ko déedéet. Booba ahlul kitaab bi terewuñ leen ñuy dugg ci jàkka ji. Ñu ni ko tey kenn nekku fi, ñun dong nga fi nekk. Mu ne tëj leen jàkka ji, ñu tëj jàkka ji. Mu ne irfa'u aydikum, yëkkati leen seen loxo, ñu yëkkati. Mu ne xuulu laa ilaha illallah, wax leen laa ilaha illallah. Ñun ñëpp ñu wax lu tolloog waxtu. Mu ne Yàlla bég leen, Yàlla jéggal na leen. Bu ñuy wasifa laa ilaha illallah boobu mu dosé, moom la jox Seydina Cheikh, moom la Cheikh joxe, Cheikh El Hadji Malick indi ko fii. Tëj boobu mu tëj lu woon buntu jàkka yi, loolu mooy bu ñuy wasifa di fay làmp yi. Bu ci nekk mën nañ la ko indil xam-xam. Am naa document yi page 1 ba 90, sama maam Abdou ko bindoon, suma kilifa, suma mag Pape Makhtar Kébé jox ma ko. Bépp xaddis bu indi zikkar ak aaya ak fu ko yonent bi jàngale mi ngi ci. Kon nag ku mel ne Cheikh El Hadji Malick mënta def lu ñaaw, mënta def bidaa, mënta def lu yonent bi àndul. Kon ñu ngi fii ci Tiwaawan di lancer message, mooy nañu waajal gàmmu gi ci yaatal nit ñi, surtout ñu yaatal gan yi. Waaw, Tiwaawan moom sawar nañ ci yaatal gan, wax dëgg Yàlla sawar nañ ci génne ñun ñëpp suñuy néeg jox ñi nga xam ne tey jii ñoo gane si. Loolu moom sawar nañ ci. Waaye ñu gën a bàyyi xel ne li ñu gën a indi Tiwaawan mooy déglu xam-xam. Da ngay gis ku jóge Dakar ñëw lal déglu discours porte-parole, déglu discours xalifa bi, dem yoonam. Mais su fekkee da ngaa ñëw ne fa ma dal du wuu ay fa ma dal, ñun laa nga ne man gis nga pomme ya, banaana ya, nanga. Te yow bi ngay ñëw yaa ngi romb ay pomme ci tali bi, bi ngay ñëw yaa ngi romb ay banaana ci tali bi. Mais nit a mel noonu rek, defe ne ay pomme, ay xar, ay nag, ay nangam nga lekk ca ba suur ba ñibbi, ñun la waaw ban message la xalifa bi lancé, nga toog di xoole. Alaaji Maalik ne dañu déedéet, man damaa bëgg message bi may lancé, ah benn góor gu amul lu dul benn kàddoom war koo wax ci benn guddi, bu mu sañoon ku mu njaboote nga fekk ko. Benn góor la bu am benn guddi am benn message. Kon su ma sañoon sama message ñëpp dégg ko. Message bi nag mooy ñu teg suñu, ñu fonk tarixa bi. Am na koo xam ne bu fi nekkoon toujours da koy wax, sama pap Abdou Al Amin, suñu sëriñ bu baax boobu, fonk leen tarixa bi ba pare ñu jël lépp jox ko ndaw ñi. Loolu nag def nañ ko parce que jël nañ lépp jox ñu, ndax buñ ko deful woon du ma d'accord wax ak yéen. Kon dama naan leen dem leen ca kilifa ya, waaye jël nañ lépp jox ñu. Kon ñoom fi ñu jaarale rafet na, yéen it seen taxawaay rafet na, yal na leen ko Yàlla fay. Gàmmu gaa ngi noonu talaata Ci tey jii ci la fi Cheikh Al Hadji Malick jógee, ñu denc ko tey, war a commencé burdu tey. Loolu dal na xel. Bis bi mu fi jógee, ki fi bàyyi lii jóge fi ci bis bii, lii mu ñu fi bàyyil ñu tàmbali ko ci bis bi fi jógee, dal na xel. Kon Yàlla nañ ko fekkewaat ay at te mottali burdu yi ba mu jeex. Seen télévision bi Yàlla gën koo yëkkati, gën koo yéegal, may leen ci lu gën a kawe seen njort. Lii ma wax, maa ngi ko wax ci turu sam pap Serigne Mbaye, xalif général des Tidianes, suñu nijaay, wax ko ci turu Pap Maodo si Dabbaax, wax ko ci turu Pap Serigne Mbaye Abdou, waaye wax ko nag ci turu suñu wasiila Serigne Pape Malick Sy ak njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin yépp nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.